Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw wu ñu sante sunu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di nuyu ñëpp nag, di jiital nuyoo bi Cheikh Mountakha Bachir Mbacké mi nga xam ne tey moo fi toogal Serigne Touba. Di ko wax yàlla na ko yàlla may wér-gi-yaram ak gudd fan ci barke Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal nag jëwriñ sëñ Moussa Mbacké Nawel mi nga xam ne tey mooy jëwriñu yoon wi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom kàttanal ko, may ko wér-gi-yaram ak gudd fan. Di ko ñaanal sëñ Bassirou Mbacké Proxaan sunu mag, ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla mi nga xam ne ni dara tawu ko tamit mu defal ko tawféex taysiir ci barke Serigne Touba. Di ko ñaanal sunu mag mi nga xam ne tey moo fi nekkal Serigne Moussa Mbacké Proxaan, di Serigne Moustapha Mbacké, mi ngi ci kër gi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom oyofal yan bi ci barke Cheikhul Khadim, defal ko njaboot Serigne Touba yëpp. Ñu ngi ñaanal ñëpp di leen siyaare. Waa di wax ne dañu bëggoon leeral tuuti rek ci maanaam xew-xew bi am muy màggalu Poroxaan. Màggalu Poroxaan xam ngeen ne lu yàgg la, lu yàgg la, ndax am na ci ay taarix yoo xam ne ñu ngi koy wax ci wàllu màggal gi. Waaye bu ngeen dégloo bu baax ca la nga xam ne ni yàgg na ci yenn waxtaan wu nga xam ne ni nit ñi nga xam ne dañuy yàgg di wax sëñ bi, di wax yàgg wax ci Poroxaan, xam ngeen ne ñu ne wax ne màggal gi njëkk màggal fii ci Poroxaan ndigal la woon bu bàyyi ko ci Sëriñ Touba, ñëw ci ku ñu wax sëñ Babacar Ndiaye, ñu gën koo xam ci Mbay Muuma Ndiaye. Ndax dafa amoon góor gu ñu wax Baarataal, moo bàyyi ko fu ñu wax Fetto. Jamono yooyu dafa mel ni lu feebaroon, am feebaru bët wanent. Bi mu déggee Sëriñ Touba ci Jolof, mu ne naa ko seeti siyaare ko, mu ñaan ma sama bët yi. Ba mu demee Jolof fekk fa Sëriñ Touba, Sëriñ Touba da koo xool rek mu daal di wér moom. Ndax Sëriñ Touba yàlla li mu ko mayoon yéen ñëpp xam ngeen ko, da koo xool rek mu daal di wér. Ku ñu naan Baarataal mooy taale ni tey jii dëkk ñi dëkk nii Poroxaan ci ginnaaw, ñu fi yàgg lañ. Ba mu siyaaree sëñ ba noppi, sëñ bi dafa yëkkati ab bataaxal jox ko ko, ne ko boo demee fu ñuy wax Muuma nga joxal ma ko suma taalibe boobu ñuy wax Mbay Muuma, nga joxal ma ko bataaxal bi. Yàlla dogal mu ñëw di ñibbi si Feto, di ñibbi si ñëw ci Mbuuma ci ndigalu sëriñ bi. Bi mu ñëwee ba Pont Noirot, yàlla dogal sëñ Babacar amoon soxla Kaolack, ñu tasee ci pont ba. Ñu tasee ci pont ba, sëñ Baarataal wàcc ñëw ci moom na ko dañ maa am yóbbante ci yow, ku baax moomu yónni. Ba mu ko déggee, dégg naa fa mu taxaw dafa mujj wàcc wëtiir bi mu taxaw, daal di jonkon toog ci suuf, na ndigalu sëñ Tuubaa kenn du ko dégg di toog ci kaw wëtiir. Ba mu toogee mu jox ko lettre bi, ne ko sëñ Tuubaa ko jox. Ba mu liiree lettre bi, sëñ bi da koo xamal ne ko sama barabu waajur ca Poroxaan laa bëggoon nga dem yeesal ko, ndax ñu am ràññeekukaay. Ndax boobu fekkoon na sax amoon na ràññeekukaay, ndax ku ñuy wax Gàññi Ture moo ko njëkk a xàmmee. Gàññi Ture mooy Ture Ture yi ñu ngi fii Poroxaan, ñoo ko njëkk a ràññee. Ndax Gàññi danaan def maanaam bu toogaan ba timis rek day gis benn leer goo xam ne day bàyyi ko ci suuf ne yar ci kaw asamaan si. Da ko doon ragaluloo nag. Mujj gi mu wax ko Serigne Touba, Serigne Touba ne ko foofu sama barabu waajur bu jigéen la, boo ko gisatee bul tiit, da ngay jël doomu taal nga wërale ko ko. Boo ko wëralee suba gi bu jotee di nga ko xàmmee, su ko defee nga wër nga def fa ay bant. Noonu la ko Gàññi Touré feeñalee. Gàññi Touré moo def loolu moom. Waaye sëñ Babacar Ndiaye ñu naan ko Mbay Muuma moo ko njëkk a màggal ci ndigalu Serigne Touba. Ba sëñ Mbay Muuma jëlee lettre ba mu ko liiree, daa mujj ñëw ca lettre ba mu ngi ci bind na ko Babacar Jëbu, dama bëgg sama yow ku ñu wax Maba Awa Ndiaye ak ma Paate Dramé ci Daaru Pakacaar la, ñoom laa bëgg nga àndal, nga ànd ak ñoom nga yeesal barab ba, mooy barabu Poroxaan gi. Ca at moomu la sëñ Babacar Ndiaye daal di dem seeti Maba Awa Ndiaye ak ma Paate Dramé, wax leen li nga xam ne mooy ndigalu màggal gi. Ba mu leen ko waxee ñu ànd fa, sëñ Babacar ànd ak ay mbooloo, ndax sëñ Babacar sëñ Tuubaa ko seexal, te mbokk sëriñ bi la sax, ndax moom mu ngi bokk ci maaram Babacar Ndiaye googee. Mu ànd ak ñooñu daal di ñëw fii nii ci barab bi, daal di koy daal di fiy jàng alxuraan. Ab bëyu gàtt lañ fi njëkk a rey, dégg naa bëy lañ fi njëkk a rey te yàpp bi jeexul. Loolu dalay won ne daanaka kon jamono yooyu Poroxaan rëyul, nit ñi sakk nuñu woon. Waaye def na ko lu yàgg nag, def na ko lu yàgg, ndax ñu ngi naan 1912 la ko def, yaa ngi dégg, ba 53 cinq, loolu la moo am ci téere bi.
Sëñ Alaaji Njaay ko bind. Sëñ Alaaji Njaay bi mu koy bind dafa amoon ay wax yu ci amoon ba sëñ Moustapha Bassirou woolu sama baay ne ko demal jële li ma Alaaji Njaay, mu dem fii mbuuma jël ko. Sëñ Moustapha Bassirou ne ko 51 ba jamono yi may wax ak yow lépp lu xew ci màggal gi xam naa ko, damaa bëgg nag lu weesu loolu nga nettali ma ko. Boobu ba ñu koy wax maa ngi toog. Waaw, ci la bi mu koy wax nag ci la sëñ Moustapha Bassirou daal di teg kaset daal di koy enregistré. Góor googu nag moo bind téere boobu ma lay wax nii, li may wax nii moom moo ko bind, Baye Alaaji Njaay la tudd. Ba loolu amee mu ànd ak mbooloo moom moo wax Maba Awa Ndiaye, Mapat Darame ak Babacar Diop moomee ci boppam ak ay taalibeem. Bi ñu fi ñëwee ab bëy lañ fi njëkk a rey, yàpp bi dégg naa ñu ne yàpp bi des na, wax naa ko léegi. Ba ca déwén ka mu ñëw di ko defaat, di ko defaat. Sëñ Babacar Ndiaye boobu nag moo waral maanaam màggal Poroxaan gi. Ki fi njëkk teg tànk ku sant Mbàkke ci Poroxaan ci màggal, sëñ Mor Mbàkke lañ koy wax, ñu gën koo xam sëñ Mor Mbàkke Bil, moo jur sëñ Moussa Mbàkke Poroxaan mii tey, moo jur sama baay. Waaw, loolu tamit moo tax sëñ Mbàkke Poroxaan, sëñ Moussa Mbàkke Poroxaan, loolu tamit maanaam ay mbir la daal, nekkul loo xam ne nii maanaam waaw lu ay mbir la. Ndax loolu ci maamam bu góor boobu noonu nga xam ne sëñ Babacar Ndiaye lañ koy wax, ndax sëñ Babacar moo jur ku ñu wax Roqey Ndiaye, Roqey Ndiaye moo jur Kumba Tiga, Kumba Tiga moo jur sëñ Moussa Mbàkke Poroxaan. Waaw, moo jur sëñ Moussa Mbàkke Poroxaan, maanaam ka nga xam ne moo njëkk a magal Poroxaan, maamu sëñ Moussa la. Boo ñëwee ci baayam, baayam taalibe sëñ Modou Moustapha la, sëñ Modou Moustapha dénk ko sëñ Bassirou, ñuy ànd ak sëñ Bassirou ñëw Saalum gi di fi liggéeyal Sëriñ Touba. 1951 googu ma la wax la fi sëñ Mor Ndiaye Mbàkke njëkk a teg tànkam fii ci ndigalu sëñ Bassirou. Boobu sëñ Bassirou ñëwul Poroxaan, Ndorong la yem ca Kaolack. Ba mu ñëwee wax ko ko sëñ Bassirou def na ko man faw ñu defal ma fa kër, bu ma fa amee kër waxal ma ko Babacar Jëbu, bu ma fa amee kër dinaa fa ñëw di màggal si. Sëñ Babacar Jëbu daal di koy rëddal kër, mooy kër sëñ Moussa Bassirou gi tey jàkkaarloog barab bi. Kooku sëñ Babacar Ndiaye moo ko rëdd ci loxoom. Ca déwén sa 1952 wala 53 la fi sëñ Bassirou ñëw ànd ak sëñ Mamor Mbacke Bil ñëw ci màggalu bi nga xam ne ni bàyyam moo ko wooteloo sëñ Babacar Jëbu. Waaw, kon am na ci loo xam ne ni maanaam ci wàllu taarix, ci wàllu maanaam li nit ñi di wax, loolu la histoire màggalu histoire Poroxaan noonu la demee. Yàlla def muy dem di dem di dem ba sëñ Moussa Bassirou tey ñëw yeesalaat dëkk bi, ndax lépp lu fi nekk ci lu baax sëñ Moussa Bassirou moo ko fi def, muy école bi fi nekk ak talibeeg forage yi ak lépp loo xam ne maanaam day jub, day yóbbu dëkk kanam, day jël dëkk yóbbu ko kanam, sëñ Moussa Bassirou moo ko def. Ba tey ji Seex Muntaxa Bachir ñëw di topp loolu tamit di ko yeesal. Kon li ñuy def mooy daal ñu ngi ñaan bu baax ña nga xam ne nii fa mu tàmbalee ak fu mu yem, Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu taysiir ci barke sëñ Tuubaa, gudd fan ak wér ak barke ci baaxul Cheikhul Khadim.